Responsabilité wu dëkk. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk instant bi nii sa bopp nga gis, muy Diomaye Faye, muy président de la muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko instant bi nii waxu boppam lay wax, waxu maa tax, maa tax, maa tax, maa tax. Ci biir wax ji ni muy waxee yëpp, maanaam day wax maa tax, maa tax, maa tax, parce que am na ñi ñuy solee Diomaye noonu lañ koy solee. Nañ waxte dëgg rek, ni ñuy solee Diomaye, ñiy sol Diomaye, ñeneen ñooy sol Sonko. Waaye Sonko moment bi fees na fees goo xam ne jàpp na ne moom foog mu wax, parce que nag bu waxul dina ñàkk ay nitam ñi nekk ci réseaux sociaux yi. Mais ana nguur? Réew du quartier. Réew nekkul nga diriger sa kër wala nga diriger daayira. Réew dafa am ay vertu yoo xam ne boo ko xësee xëtt rek, bu doon ne ci yoon la, Diomaye Faye dafa war a dàq Ousmane Sonko. Bu dee dañ ko teg ci yoon, président Diomaye Faye dafa war a remercier premier ministre Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Parce que instant bi nii, au plus haut sommet de l'État, instant bi désordre moo am. Billahi, désordre mooy am, désordre. Mu neex ma, mu naqari Ousmane Sonko, mu neex ñaan ak Ousmane Sonko, mu naqari ñaan Ousmane Sonko, mu neex Diomaye Faye, mu naqari Ousmane Sonko. Maanaam diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, kuy waxal Yàlla kenn mënatul wax ba même bu fekkoon tey jii ni defar nañ ko, yàqu na ba pare. Pas ci diggante nit ak nit ki de, mais maa la wóolu fal la ba kenn gëmul, nga yéeg ànd ak samay noon wala nga yéeg def li la neex, su may wax dooma nangoo déglu di def li la neex. Diomaye Faye tamit ne Yàllaa ma fal, coow li fa lay ne. Mënootu jubóo, mënatu fa am. Même jubóo bu fa amee, yàqu na ba pare. Parce que lu tax? Ousmane Sonko daa génn saraxe Diomaye. Ousmane Sonko daa génn saraxe Diomaye. Même bu doon Diomaye da koy saraxe, Diomaye da koo saraxe nëbbu ko ci suuf, mais Ousmane Sonko dana ko: yaa ngi may saraxe ci suuf, waaye sarax bi nga may saraxe ci suuf, nit ñi génn naan affaire dafa yéex, patriote yi ñii di mer, ñii live, ñi nga xam ne dañuy woowee seen bopp patriote yi naa ñii live, ñi nga xam ne dañuy woowee seen bopp patriote yi naa ñëw ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci réseaux sociaux yi, yéen ñëpp dinaa ñëw ci yéen, war na leen activistes yi, les soi-disant activistes, naa ñëw wax leen moom leer nga teg mu tegu. Ousmane Sonko même gis nga état dafa am yoon, état du dañ lay merloo rek ka nga génn wax, parce que boo génnee wax li ngeen maa ngi lay ziar, boo génnee wax rek am loo xam ne mënatoo koo réparer. Te instant bii nii Ousmane Sonko def na loo xam ne mënatoo koo réparer. Non, c'est fini. Ousmane Sonko li mu wax génn di wax ko ci, def ko Ousmane Sonko, def ko ci Diomaye, daa saraxe Diomaye. Diomaye instant bi nii pour mu mun a gouverner normalement, foog mu jëlee Ousmane Sonko fi mu nekk. État laa lay wax de, waxuma ay amitié de, waxuma ay non kii moo ko dimbali kii, waxuma loolu, damay wax rek. Merci Linguère. Maanaam Diomaye Faye pour mu mën a diriger réew mi normal comme ni mu bëggee moom, foog mu ne Ousmane Sonko maa la defoon premier ministre, may ma. Parce que bu ko deful, xam lan mooy am? Këréel. Te réew mënoo koo jiite ci këréel. Déggoo moo mën a nekk, déggoo mënatul am. Même bu dee juboo na lañ toog nañ waxtaan sax, lan la wax? Dañoo toog waxtaan ci biir néeg, waxtaan ci instance su parti bi, El Malick fekk ko, Diomaye Faye nangu leen dégg, mais ma génn wax ak militants yi mooy c'est fini. Koo ku nangu ta wax ak yow ci koo waxal ci koo wax ak moom ci suuf nangu laa dégg, kon te ko jébaane ci biti wax na ko lii moo indi problème bi. Donc ba may wax naan Ousmane Sonko problème bi muy génn di wax du ay problème mu justice, du ay problème mu kaawam, non, du ay problème mu sama dossier, déedéet. Loolu c'était minime parce que ñoom ñu ko doon lijjanti ci suuf, te nee naa leen dossier bi muy wax nii mi ngi woon en cours. Kon li tax mu génn jógee Chine, c'est parce que dafa jóge Chine, xëy na peut-être gis changement ci gars yi, parce que tamit ndam lim jëlee Chine rëy na, peut-être neexu leen, te gars yi gis nañ ne moom mi ngi doxal normal, te réew dafa garaaw, gis nga njiit moo garaaw. Mu gis changement, mu bàyyi loolu, ñëw na leen nag dinaa leen wan ne leen man maa tax. Moo tax mu génn wax wax jooju, wax jooju ñàkk a leer, ku nekk jaar gauche, patriote yi. Mais ba mu demee ba sonn, xam ne moom buggul fi gars yi jëm ci ay Adji Sarr ki Mame Mbaye Niang, moom loolu tax ko jóg. Daa bëggoon wax gars yi ne leen hey, affaire bi ci biir gouvernement bi ni ma ko bëggee doxewul. Moo génn tey waxal boppam.
Mais boobu patriote yi, yéen fa ngeen nekkoon? Activistes yi taxaw di wax, ku nekk di tëj di tijji sa làmmiñ, fa ngeen nekkoon? Boobu yéen a ngi woon ci Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Man leen Badara Gadiaga lii du kaa. Wax leen Ousmane Sonko dëgg, lan mooy ne ci ginnaaw, lan la waxut, lan moo tax moom mu ñëw di ñu wax problème personnel am, lan moo tax mu ñëw di ñu wax problème personnel am, lan moo ne ci ginnaaw. Mais ba mu sonnee tey, ba mu waxee, xoolal li ma la de, patriote yëpp lépp son léegi Diomaye Faye la ñuy songu. Maa ngi la maa ngi lay jaar. Patriote yëpp ñi nga xam ne tey jii nii dañuy ñoom Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko, Sonko moo ne mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Man Sonko laay topp de, moo ne ma Diomaye la, ma ànd ak Diomaye, fatal Diomaye, xeexal Diomaye ba Diomaye toog. Bu ñu demee bay commencé di wax naan non, gars yi di frustré, ñu ne non non non, tey leen, Sonko xam na li muy def, Diomaye xam na li ñuy def. Ndekete boobu ñoom ñaar réeroo lañ. Man ñu ma gis mooy immaturité totale, immaturité ci ñoo xam ne dañ leen a wóolu, ay nit wóolu leen, ñu dénk leen réew. Ndekete ñoom li leen dénk, ñoom ñaar ku ci nekk ci ñoom yéen a ngi ñàkk a déggoo. Xaw ma nag ñàkk a déggoo bi kañ leen tàmbali ba ñu mujjee dem ba kii nga xam ne tey jii nii mooy premier ministre bi génne ne moom bu président bi deful li mu def, moom dina def li mu war a def. Loolu ngeen ne léegi juboo am na. Dama leen di laaj rek, dama leen ngeen di laaj ndax yéen dans un pays normal, premier ministre ak président bu ñu amee këréel, loolu ndax réew mi mun naa tegu ci yoon continuer? Dama leen di laaj ndax activistes yi toppoon Badara Gadiaga, ndax léegi tey dañuy bàyyi Badara Gadiaga, léegi fu ñuy nekk Jomaay lañ def cible léegi? Dama leen laaj léegi, Jomaay mooy cible bi, Jomaay mooy faute bi, Jomaay moo liggéeyul, Jomaay moo comploté, Jomaay mooy sàngam, Jomaay mooy sàngam, Jomaay mooy sàngam. Yéen fa ngeen far, maanaam yéen activistes yi woote seen bopp activiste, yéen amoo leen suus, yéen du ngeen xalaat luy ñëw, wala yéen ngeen di dem ak seen bopp, seen réflexion bopp. Gis nga nit ki loo ànd ak moom, loo ko bëgg bëgg bëgg, boo nangut a toog di xool dëgg, di ko wax, di ko xalaat, maanaam yii da ngay mujjee nekk ab dof, da ngay mujjee nekk ab xar, da ngay mujjee nekk koo xam ne yow lu ñëw yóbbaale la. Tey jii ne ko gis ñaan non, xamoon nañ ko, waaw lii non, du noonu, say réew du noonu. Jomaay, yéen bu ngeen xasee Jomaay tey, mais Sonko moo leen moo joxoon Jomaay. Boo ngeen wëree di xas Jomaay tey, mu nekk suñu président de tous les Sénégalais, ngeen ne respect Ousmane Sonko, lan la woote ne TFM Badara Gadiaga da koy manqué respect. Yéen patriotes yi ak pacifiés yi ak ñi nga xam ne dañoo gëm Ousmane Sonko, muy man ak yow ak ñu gëm Jomaay, ñu ne parce que dañuy manqué respect Ousmane Sonko ci TFM moo tax. Kon loolu du yoon. Waaye yéen ñiy manqué respect Jomaay nag, yéen ban atte ngeen lañu war a jox seen président de la République? Ngeen di taal seen i TikTok, ah ñi def seen i vidéo di manquer de respect le président de la République de tous les Sénégalais. Léegi yéen ban rôle ngeen di jox Ousmane Sonko? Dama leen laaj rek, question laa leen laaj quoi. Yéen ñi woote seen bopp des activistes, yéen ñi woote seen bopp ne yéen a xam lépp, yéen a yor projet bi, réewande yemul ci tam mu ngi tàmbalee ci yow sa président de la République. Yéen boo leen respecté woon Ousmane Sonko sax, du ngeen sax di taf Jomaay wala ngeen di wax ak Jomaay, di ko woo, di ko sàllar ñi naan xamoon nañ ko, matul liñ ko fal. Ak koy kon Ousmane Sonko moo matul lim doon. Kon yéen ban ngeen ci quoi? Yéen ban ngeen ci quoi? Activistes yi nga xam ne c'est des soi-disant activistes, xamuñu maanaam gis nga nit da ngay mat wala nga way wala nga dëggu ci li ngay doon. Maanaam yéen jàpp ngeen ne jàppale Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la, fu mu jëm noonu la. Ousmane Sonko daa juum ci génn bi, juumoon na, mais bii daa gën a wane boppam ci juum teem. Juum weesuwul nga toog tànnal ñu président. Dama waxoon fii ne même bu doon Jomaay da koy rey ci biir sax ba mu dee, moom dafa war a patuus, xam li muy xam, liggéey à l'interne ba naxanteeg moom, parce que nguur du caaxaan. Lu génn instant bi nii, le pays sera instable sur le domaine administratif. Parti bi dina disloqué wu par la force. Xaw ma nag kuy dem ak ay ku xamul lan mooy politique. Waaw, ku xamul luy politique mooy ñëw di wax naan non non, amuñu problème. Non non non, y a un problème profond. Te y a des, moom wax na ko, am na ay clan, clan yi dafa yàgg ci biir, te clan yooyu c'est fini.
Moom dafa ñëw gën a leeral clan yi. Ñun ñu waroon a booloo xeex opposition amu fi, ñu war a liggéey réew mi. Ñu ngi nekk dans des querelles internes yoo xam ne amuloon raison d'être. Même bu doon ne tey jii nii moom dañ koy xeex, même bu doon ne Diomaye dafay day lorgner pour effacer ko, même bu doon Diomaye di collaborer, Ousmane Sonko dëggoom ci digganteem ak Barthélémy Dias, dëggoom ak noppeem ak dalam ci digganteeg Bougane Gueye Dany moo ko jox ndam. Ñoom ñëpp da leen a bot, ñu koy wor, ñu koy ak Khalifa Sall mu ne pat xam lim xam liggéey. Loolu la waroon kon ne di jëfee. Waaye nguur moo yéeme, boo ci yeggee mun nga gis nga ne da ngay yóotu dara mu yéem la, mais boo ko jekkoo da ngay fàtt ne da nga ko yor. Boo ko téye nii da nga ne non, est-ce que man mii li ma yor nii moom la? Mais est-ce que tey jii di kee li ma ko jox nii ma bàyyi na ma diriger, mais man diriger wu ma à 100. Ousmane Sonko dafa dem ba benn instant tey ba muy wax non, du Ousmane Sonko bu njëkk ba, déedéet. Ousmane Sonko boo xam ne su ma doonoon président tey jii nii, yow boo li fi nga nekk nii man maa fi waroon a toog laa gis. Mu wax ko mu ñàkk koo wax, ci biir wax laa seetlu wax na waxee na dënn te waru ko. Jomaay bu xola moom bu lajjoon xam la la war a def, sanku sutura, mbalaanu sutura, daan ne sama biddéew moo mel noonu, ku mu àndal mu wor ma, bësañ ci bés Yàlla dina ma aar, Yàlla dina ma jox, bu dee nguur gi dinaa ko jot, askan bi Sénégal dinañ xamal seen bopp fuy dëgg féetee. Mais du moom moo war a génn taxaw dénigrer Diomaye, dénigrer nguur gi, dénigrer ñenn ci biir parti bi, sang sang boppam, sa taqal ñeneen ñi, sang boppam. Bu ko defee nag gars yi attaqué Diomaye, attaqué ñenn ci parti bi. Moom léegi moom moo Badara Gadiaga soronte wuñ. Ñoo waxante dëgg. Badara Gadiaga tey jii nii day wax Ousmane Sonko lu ko naqari, waaye Ousmane Sonko génn na wax instant bi nii weer na Diomaye de. Gis naa patriotes yi nga xam ne ñoom xamuñu fu ñu weexuñu, weexuñu, ñuuluñu, xamuñu fu ñu far. Ñoom ragal nañoo génn wax dëgg, wax Ousmane Sonko dëgg, mbaa bu dee Diomaye moo wane ko dëgg, ñu wax ko dëgg. Mais dañuy xool tey jii nii fan la patriotes yi féetee. Ragal nañu wax pour que ñu dem seen commentaire yi, ah nit ñi ñëw di leen saaga mbaa ñuy wax. Man je m'en fous ku ànd ak man, ku ñàkk ànd ak man. Man li may wax mooy dëgg. Ousmane Sonko bu Diomaye jëloon àdduna bi yëpp ànd ak moom di ko wor, daa war a Yàlla li mu jëfee contre Khalifa Sall, jëfee ko contre Bougane Gueye Dany, jëfee ko contre Barthélémy Dias, ba Yàlla may ko ndam, jox ko réew mi, jàkkaarloog Macky Sall, ñu koy coup d'état ci Adji Sarr, ne daa tëdd ak Adji Sarr te Yàlla dëgg, Yàlla suturaal ko, mu muñ loolu. Lu tax tey jii ni ba mu nekkee ci nguur gi, li ko Yàlla jox, jox ko premier ministre, lu tax àndul ak muñ boobu noonu? Lu tax àndul ak muñ boobu? Li ma ko waxoon rek, nit ñi di la xeex, Yàlla ànd ak yow moo gën ngay taxaw di kaas. Maanaam yow ana jikko ji nga wonoon Sénégalais yi ba Yàlla feeñal dëgg, nit ñi gën a di la xeexal. Yow da nga ne nit ñi ñoo war a génn bañ la soxlaa, dañoo dem, dangaa dem taxawal leen, Yàlla jox leen ndam. Waaye tey yow ba nga soxlaa ñoom ku ci nekk gisoo kenn. Kon képp koo jàppale rek dalaa war a delloo li nga ko jàppale. Ma yaakaar ne réew mi lañu war a jubbanti, wala ci nit lañu war a focus. Concentration, focus bi fan la? Ci nit ñi. Ngeen ñun nañu muñ ñi ñu fal ñun ñu fal ñun muñ leen. Le don de soi pour la patrie. Yow ba ngay def le don de soi pour la patrie ci nit ñi, di dem di leen campagnal fu leen nga dugg fa ba ñooñu gagné. Le don de soi pour la patrie wala le don de soi pour le soi? Ndax ci réew mi la ñu war a focus, wala ci Ousmane Sonko la ñu war a focus, wala ci Diomaye la ñu war a focus? Ban lañ ci war a def? Nit ñi yow la ñu war a défendre, loolu réew mi la ñu war a défendre, wala Ousmane Sonko la ñu war a défendre bàyyi réew mi, wala réew mi la ñu war a défendre bàyyi Ousmane Sonko? Ban lañ ci war a def? Ban nga ñu ciy jox? Ban nga ñu ciy joxoñ? Parce que li may bañ mooy bu teyee nga ne réew mi, le don de soi pour la patrie, gars yi xaar leen, muñ leen, bu leen yàqamti.
Waaye bu la sa gars yi nekkee ci seen liggéey, concentré ci liggéey bi, nga ne non non, nañ gën défendre la, ban lañ ci war a def ñoom? Comprendre ma quoi. Maanaam des fois même ñi nga xam ne dañ lay défendre, ils sont confus, duñ xam fu ñuy taxaw. Parce que lu tax dama yaakaar ne da ngeen da nga jox yéen ñëpp da ngeen ñoo jox ñu réew mi, ba ñu jox leen réew mi, ngeen nekk seen bopp. Buñ demee ba seen intérêt maanaam doxul normal, wala seen intérêt yi nit ñi commencé ko laal, wala yéen li ngeen bëggoon dëgg en tant que li ngeen ko yaakaare woon amul, ngeen du gars yi génn victimiser wu. Loolu laa gis. Donc li ma gëm mooy ku ci nekk foo mën a nekk ak loo mën a def, réew mi moo tax ñu fal la. Ousmane Sonko, bu la nit ñi bëggee, réew mi tax ñu bëgg la. Diomaye Faye, buñ la bëggee, réew mi tax ñu bëgg la. Ousmane Sonko yaa ñu joxoñ Jomaay. Jomaay bu sikkee nga sikk, Jomaay bu dëngee nga dëng, Jomaay bu patee nga patt, bu laggee nga laggee. Donc Diomaye Faye nu mu mën a mel, Ousmane Sonko yaa ñu ko joxoñ. Diomaye Faye bu dàqoon na, bu àndoon ak Macky Sall tey sax, yaa ñu ne Jomaay Sonko, Sonko yee Jomaay. Kon man mënuma am côté, mënuma am partisan. Damay jàpp ne Ousmane Sonko, say erreur bi nga def, man gisuma Jomaay génn def ko. Su ma doon noté, dama naan Jomaay sur 10, dama naan Jomaay bu dee sur 100, dama naan Jomaay 100 sur, dama naan Jomaay 95%, Ousmane Sonko 20%. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko mooy génn di ñaxtu, di jooy, di yuuxu, te moo ñu joxoñ Jomaay. Boobu ba léegi Jomaay mu ngi ne tekk pat noppi, nekk ci li mu war a nekk, même bu dee doxalul normal, feeñut. Gisuñu ko mu waxe ko, gisuñu ko mu jëfee ko, gisuñu ko mu, mais bu dee rey neex sedd sax, am na ngor muñ. Waaye léegi lan moo tax yow mi nga xam ne yaa tax ñu voteel Jomaay, chaque instant nga génn di ñaxtu, chaque instant nga génn di jooy, chaque instant nga génn ñu di ñu wax fee la ak fee la, du fee tey, bu subaa nee la? Comprendre ma ñun fan la ñuy taxaw. On ne sait plus sur quel pied danser. Ah, man xawma man ma faal fan laa war a taxaw, parce que mënumaa jël part, mënumaa faral Sonko, mënumaa faral Jomaay, ndax Jomaay moo ne ma, Sonko moo ne ma Jomaay laa bëgg ngeen falal ma ko. Ma ànd ak Jomaay, yëkkati ko ñëpp mag samay morom, xeex ba bii bëgg a dee ne Jomaay si imposé ko. Jomaay ñu ne Sonko lu mën a am duma ko wor, wax a wax. Yow Sonko nga ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, ñëpp gëm ko. Slogan boobu ñu def ko ba tey, ba sànq, ba suba, ba bërki démb. Nga bëgg a génnaat waxaam ne ma man mii kat naan lan moo tax nga ne ma, nga ne Jomaay bii, nga ne yow ki nga ñu tànnal non nekkatul Jomaay, Jomaay nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Jomaay. Man léegi man ma toppaat la ci yow li nga bëgg. Man bu yàggee man ma dof, wala bu yàggee man ma confus, bu yàggee man nekk maanaam koo xam ne man Yàlla dama sàkk ci àdduna bi pour man ñu may këlle këlle. Nañu wante dëgg, léegi dañoo bëgg ñu këlle këlle ñu. Bu tayee Sonko ne mooy Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, ñu dem ba benn instant mu dem ne non non non, affaire yi ni ma ko fa yaakaaroon nekkul noonu. Kon yéen bu dee maa leen teg fii, kon léegi bu leen doxalu, man damay ñëw doxal ko. Après xar yi, yenn xar yi nga xam ne tey jii ñoom jàpp nañ ñu, ñoom jàpp nañ ne loolu mooy patriotisme, loolu mooy bëgg sa réew, loolu mooy bëgg leader, mooy non non, ni ñu ko xalaatee rek noonu la. Nooy de du demee noonu, parce que ba ñuy choisiral Diomaye am na ñeneen ñu fi nekkoon. Mënoon nga ne ah, man de gisuguma kenn, ñu abstenir, wala nga joxoñ ñu ki gën, mais yaa xool le bon choix. 4 ans yàggul, yaa da ngay muñ ba quatrième année bi, cinquième année bi, nga génn def campagne, tànnal ñu keneen. Te ñu muñ, nga muñ, yaay premier ministre, nga muñ, ñu liggéey réew mi. Parce que yow mënoon nañu dañuy liggéey réew mi, ñu def un an 4 mois, ngay jo coow naan su ma yëgoon man la, su ma fi nekkoon président, maanaam boo doxul man ma doxal. Nooy doxalee te yow te yoroo exécutif bi? Nañu waxante dëgg. Mooy cela veut dire que maag mu neex leen mu naqare la, maag Jomaay day tas. Parce que boo li ngay waxee, da nga wax ba ne su ma demee Assemblée nationale, bu fekkee ne ana Jomaay dàq ma, mais ma jógee dew ma fenn. Défiance la. Kii moo yor exécutif bi, moo la def premier ministre, même bu dee yaa ko fallu. Mais moom bu bëggee gouverner normalement te yow nga nekk di abstenir ci côté mu, dalay dàq. Bu la dàqee, nga ne léegi Jomaay moo la wor. Patriote Pastef bi divisé en deux. Donc Nga prévoir dem Assemblée nationale. Léegi mu nekk Diomaye ak Sonko ñooy jàkkaarloo ci réew mi. Du ma ne loolu mënut a nekk de, te loolu kenn mënut a wax ba loolu du am, parce que Sonko génn gi mu génn mooy dara amatu fa. Clan am na ba pare, ñii Sonko lañu àndal ci waa Pastef, ñii Diomaye lañu àndal ci waa Pastef, mooy li wër. Ñii ay militant lañ yoo xam ne ñu siiw Diomaye lañ àndal, ñii ay ministre lañ ñu siiw Diomaye lañ àndal. Parce que remaniement ministériel bi de, Sonko dafa am na ñoo xam ne da leen bëggoon wàccee, Diomaye gis na ay nitam lañ, ndax mu leen di wàccee. Yaa ngi dégg? Donc problème am, problème fa la problème yi tàmbalee commencé, ñi maslaa di maslaa di maslaa di maslaa, mais ba Sonko demee Chine le problème bi gën a aggravé wu. Waa léegi dama leen laaj ndax ñun dañoo war a nekk fii Sénégal ñor ñu, ñoo war a développer Sénégal, ngeen ñu am projet bu ñu war a teg réew mi tegu ci yoon, ñu am suñuy noon ñu taxaw dañu xaar Diomaye ak Sonko nar a nekk fii. Ni ma la waxee woon nga diriger woon noonu ba ma la jox réew mi, nii laa la ko waxee woon. Dafa am ku ñëwoon di seede mooy El Malick. Waaw, mais Sonko, président Sonko, Diomaye bu la woree da ngay war a ne ah, man maa ko tànn, man maa ne sénégalais yi kat mooy Diomaye, naa muñ. Ndax muñ bi ngay muñ, gis nga même ñi nga xam dañoo nekk ci télé bi instant yi, ci réseaux sociaux yi di chroniquer, instant bi nii kenn xamul lay chroniquer, parce que kenn amu ci fit far ci côté Sonko mbaa nga far ci côté Diomaye. Benn mafaal ngay gis mu taxaw ci digg bi di wax dëgg bi. Activistes yi nekk fi yëpp maanaam xamuñu fu ñuy taxaw, parce que ñoom poste moo leen ñor ak lu neex nit. Kenn du ci wax dëgg Ousmane Sonko, kenn du ci wax dëgg Diomaye. Anta, comme dama laa sonal, xaaral ma bloqué la nga dem sa kër maam. Dégg nga, bloqué la léegi dootoo seetaanati. Donc ñu continuer gars yi. Ah, li may wax mooy gis nga nit ki booy ànd ak ay nit nga gëmloo leen benn position, ñu xam ko ci yow pendant 10 ans ñuy xeex, ñuy dabe, ñuy ànd ak yow depuis le début, nga am benn posture boobu mos a wane mooy noppi ak lu mun a xew muñ. Ousmane Sonko loo am sa àdduna muñ moo la ko may. Ousmane Sonko foo yegg sa àdduna muñ moo la ko may. Ousmane Sonko loo am sa àdduna mooy ñu wor la moo la ko may. Ousmane Sonko lu la Yàlla yëkkati ba nit ñi bëgg la ba gëmee wuñ la, maanaam niñ bëggee liñ la mës a bëggee mus ñu ko bëggee kenn kuy dund ku dul Serigne Touba, bëgguñu ko bëggee wuñ ko maanaam ak kilifa diine yi. Gars yi dañ laa bëgg bëgg ba xamul tax Yàlla mooy Yàlla. Gis nga loolu univers mooy doxee noonu. Univers mooy boo àndeek muñ mu ànd ak yow, soo dëggoo bàyyi ñu lay piétiner nga nangu wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Te loolu nga mës a doxee, bu la ko dara yàqal ci. Te gis naa ne mi ngi commencé, yaa ngi koy commencé yàq te bàyyi woo ci xel, parce que sànq ci biir wax gi maa ngi lay déglu di la déglu di la déglu di la déglu. Am na foo waxee ba nga waxee day mel ni da nga ne Diomaye wàccal ci chaise bi man ma ñëw toog. Waaw, wàccal chaise bi ma ñëw toog, mais nekkul ne loolu sax boo après da ngay dellu si waat ci wax ji mel ni yow wax moo yéeme. Gis nga boo nekkul ci nguur ak boo nekkee ci nguur du benn. Nekk ci nguur, boo nekkee ci nguur booy wax maanaam yow lépp lu ndaw looy wax day am impact bu garaaw ci biti ak ci biir militant yi ak ci biir gouvernement bi ak ci biir administration bi day feeñ. Boo nekkee njiit ñu dénk la jox la ndombal tànk, ngay premier ministre, ngay ministre, ngay responsable, ngay président. Moo tax ñu naan la boo nekkee bu ñu joxee ndombal tànk da nga cee war a booleeg noppi am porte parole. Porte parole bi bu juumee sax nga génn ne man waxloo ma ko loolu te yàq ko waxloo, yow yaa war a mujjee wax. Xaw ma ndax xam ngeen li ngeen wax de, xaw ma ndax comprendre nga li ma bëgg a wax. Waaw, xaw ma ndax comprendre li ma bëgg. Dama ne porte parole li tax tubaab def ko ak sëriñ yi def ko ak nit ñi nga xam ne tey jii dañoo nekk ay nitu daraja pour que ñoom buñ juumee ñu mën ko rectifier. Ñu ne la waxal lii, boo demee wax nga ne non non non, mon porte-parole a dit ça mais je lui ai pas dit de dire ça, nga ñëw rectifier ko parce que nguur moo garaaw. Maanaam yow boo yoree nguur Ngay diriger ay nit di la bàyyi xel, nga yor mbooloo, mbooloo bi yorug la ñuy déglu. Yow balaa ngaa wax, da nga wax, da nga ko war a segg, seggaat ko, xool ko, xoolaat ko, jiital ku la waxal ba pare, ba ñooñu wax, xool natt ñooñu nit na lañ ko jëlee, ngay doog a génn yow nag wax. Parce que boo ñëwee wax yow dem na ba pare. Instant bi nii Ousmane Sonko saa yu génnee wax day gën a aggraver mbir mi, safara si day gën a yokk. Bu dee Diomaye kontaanul woon sax, kontaan amul woon problème sax, day gën a day gis boppam. Léegi nag ku ci nekk fas yéene ut clan, parce que moo ko waxal boppam. Li may wax ni sosuma ko, waxuma ne samay waxu bopp, moom ci ay waxam laa jël sukkandiku ci loo xam ne moo taxaw ne ci biir Pastef dafa am ay clan, ci nguur gi dafa am ay clan. Kon clan yooyu noonu instant bi ni moom génn gi mu génn day gën a radicaliser nit ñi. Ba ci biir activistes yi yaa ngi gis ñu commencé taal seen live, ku nekk naan Jomaay sàngam, Jomaay sàngam, Jomaay sàngam. Loolu naafeq la pour man. Naafeq mooy kuy jël position ci ñaar ñoo xam ne ba ñuy def seen pacte kenn fekkewul. Ba ñuy def seen pacte moom wax na ko de, neen El Malick rek moo ko fekkee ak Yàlla. Waa léegi yow mi nga xam ne yow yaa ne yow Jomaay Sonko li mu def noonu la, léegi yow comme yow boo taxawee di wax Jomaay lu ñaaw, Sonko nga ko wax, Jomaay nga ko wax. Benn bépp activiste bu jël part ci lii naafeq nga. Naafeq weesuwul nga fekk niw nit ku tànn niw diw fekke woowu li tax ñu tànnante, nga ñëw ne fii laa far, wala nga ñëw ne Sonko moo wax dëgg, Jomaay moo nekkul ci dëgg. Ah, loolu bu dul naafeq lu mu doon? Yow lii la war mooy en tant que patriote, en tant que sympathisant ak lu mën a doon, am nga droit jàngat de, mais jël position mooy ngay jël position ci loolu ci yow loo xamul au fond lan moo jot. Parce que Sonko ñëw na wax, léegi Jomaay bu ñëwee wax leneen, léegi yow fan ngay far? Jomaay bu ñëwee wax, génn wax, léegi yow nga gis ne Jomaay dane man kat jox naa ko prérogative, xaw ma lan la Sonko di wax, li muy wax man comprendre ma ko, jox naa la full contrôle. Léegi yow bu boobaa léegi yow léegi Sonko bu génnul wax, léegi yow da ngay ñëwaat delluwaat ne ah léegi Jomaay yow Sonko nekk leen nit. Kii nee na man damaa far ci Jomaay, même su ma faree ci Jomaay du Sonko moo ma joxoon Jomaay. Sonko moo ne ma Jomaay mooy Sonko, Sonko yi Jomaay, faruma fenn, xam fu ma far mooy fépp foo xam ne mooy defar réew mi, fépp foo defar réew mi man fa laa far, fépp foo xam ne day jubaloo Sénégalais yi fa laa far, fépp foo xam ne Jomaay ak Sonko dañuy juboo ñu mën a defar réew mi ñoom ñaar, man fa laa far. Mais man bëgguma am incohérence, je veux pas être un hypocrite, nekk koo xam ne maanaam damay ànd ak ci masse bi rek te du ma utiliser sama xel, parce que xam li may bañ ëllëg, dama bëgg a ànd ak cohérence. Cohérence mooy booy génn di wax en tant que premier ministre, yow nga génn défier sa président, président bi bu ñëwee gis boppam comme yow ñi la ànd ak yow bala la da ngaa war a génn wax, nga génn wax, moom it am ñu ko sol, parce que nguur moo mel noonu, ne ko yow yaay nguur gi, waxoon nañ la ko fii, yow Yàlla yow la fi teg, boo liggéeyee gars yi dañ lay voté laat. Mu ñëw ne ko xolal, parce que tamit dañu wante dëgg, premier ministre ak président bu jubawul nan lañ mën a defaree réew? Man maay président, yow yaay sama chef de gouvernement, yaay chef du gouvernement, buñ déggoowul nan lañ mën a liggéeyee? Damay laaj nan lañ mën a liggéeyee? Léegi yéen da ngeen bëgg ñuy naxante quoi, maanaam ku ci nekk di naxante sa morom naan non Jomaay ba mun nañoo liggéey continuer. Non non non, Sonko dafa ñëw catégorique ne ni mu ko bëggee doxewul noonu, bàyyiwuñ ko mu gouverner. Li fi xew Jomaay la neex, jël ay bal sànni Jomaay. Waaye léegi yéen Jomaay bu fayoo wala Jomaay bañ coow ne ko léegi maa la dénkoon samay lenge, jox ma samay lenge, yéen ngeen génne ne Jomaay dafa trahir Sonko, te Jomaay xam na ne instant bi nii mënatul a gouverner ci réew mi, te tey jii moo Ousmane Sonko nekkuñu en bon terme, ndax Ousmane Sonko li mu ko dafa leer, lii boo ci jël responsable damay jël sama responsable, ah xanaa nga dàq ma, te boo ma dàqee ma dem assemblée.
Léegi yéen loolu dama laaj, yéen ñi woowee seen bopp patriote, léegi lan ngeen jàngatee loolu? Loolu bu nekkul défiance, bu nekkul lu garaaw, léegi nan nga ko bëgg, nan ngeen bëgg ñu jàngal ko? Maa moom sama kër, même bu dee yaa ma jëndal kër gi, yaa ma ko may, mu nekk titre foncier, mu nekk ci biir kër gi, ne la léegi comme que yaa ma jëndal kër gi, neel ci kër gi, nga nekk ci kër gi. Su ma duggee ci néeg bi, nga ne ma duggal ci néeg bi, ma jeeg ba si ak ma ne la mënuñoo déggoo ci kër gi, loo bëgg ma def?